Nga xam ne xasida gu baax la ci Yàlla musal la ci seytaane doomu aadama yi. Mu ngi tàmbalee ci bismillahi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko soob alaxira. Wa salla, Yàlla na dooli xéewal allahu Yàlla ala sayidina, ca suñ sang ba, Muhammadin Muhammad, wa alihi ak waa këram, wa saxbi ak i saxaabam, wa sallama tam musal ko tasliman, dooli ko mucc. Mu ay san muy aji naaguloo moom Yàlla min nii ci man shayatinal unaasi, seytaane yi nit ñi, doomu aadama yi. Kon loolu ko tënkee, moo tax mu jël siin su tooy si daana chaqa tiis na ala iblisa, ci iblis, maylun jeng li sujjoodi jëm ci sujjoot. Metti na lool ci iblis, tiis na ci moom muy jéng jëm ci sujjoot ba Yàlla waxee usjudu li aadama. Lu tax? Takkaburan, ngir rëy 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 lu rek a tax, alal xalimi, ci Yàlla mi aji lewet, zil wujjoot, Yàlla mi boroom ak am. Kon day dugalaale 20 melo yi ñuy saxalal suñu borom, moo tax mu jiital ci al wujjoot. Yaddu xooxoo dana ko bomax albaaxi, Yàlla mi aji des, Yàlla mi fiy des bu fi ñëpp jógee, alxadimu, Yàlla mi aji jiitu, moo fi jiitu te amut fu mu tàmbalee, zul xilaaf, Yàlla mi boroom ak wuute li xalqihi, ñeel mbindeefa.